Kon ñooñu yàgg nañoo xamante.
Da koy ñaawal la, mais wax ji daal moom dafa rafetul, kàddu yi dafa rafetul ci jigéen. Ba pare lii mën naa ne sax moom wax dëgg Yàlla du fay ba ci ay sëtam.
Moom sax day njaalo de.
Parce que tey ki muy xas naan ko nangam nangam la, nangam la, nangam la, kooku boo xoolee tey sax ba tey moo ko gën a légal. Ndax bu dee nangam taan la te muy yor kartam di fayeeku. Def ko li nga xam ne mooy métier am. Te bu dee sabotage la ko duggee sax, waaye moom li ko dal nii du fay ba ci ko ba ci biir sëyam. Yow tey ji sa far dee nga toog def interview tëgg grande dame ba ñëpp ne waaw, nga ne dita waaye sa jëkkër génn fël ne kii sama jabar la mënoon ta la bëggoon tak man lépp dama ne waa ji daf leen a ëpp bopp. Parce que wax ju ñaaw gii toog naan kii te yow sëy boo xam ne tasul, yow mayewoo sa bopp te sa jëkkër même bu demee ba naa la fase naa la wala may naa la sama fase naa la, jëkkër jabar moom chaque jour xam ne ne xulloo bu amee day jib. Ku jigéen ki fu mu meree ne ko may ma sama baat, ku góor ki fu mu maree ne ko fase naa la. Loolu moom entre ñoom ñaar.
Waaye du tax mu dog waaw.
Waa déedéet, tax mu dog loolu moom yàgg nga ko dégg ci couple.
Ah, lu tax mu dog?
Non, jigéen sax bu ne ko fase naa danaa la wax ko samay demal woo samay
Ñoom ñaar chaque jour Demal woo samay kilifa, mais fase naa la boo xam ne amul ay kilifa, amul dara. En tant que jigéen, ñun ban Sénégal la ñu nekk ci jigéen lii moom yaakaar naa ne c'est le monde en l'envers. Di toog yow sa jëkkër ne maama ëmb bi nga ne ko yow ëmbaloo ma sama farama ëmbal.
Te yow bi ngay njaxte mi ngi jëndi ordonnance di yónnee 1000 francs ci docteur.
Mi ngi jënd ordonnance di la yónnee, nee na jot yow ma nangam 1000 francs la ma yónnee. Bu dee 1000 francs la la yónnee, gis nga jigéen da nga war a sàmm sa bopp.
Amul
Sàmm say parole. Am lii ni mu wax nii du classe, du personnalité, du fulla, du fayda. Naan lan ay nangam lay nekkal ak sama jëkkër, jàkkaarloo sa jëkkër naan ko ëmbaloo ma sama faram ma ëmbal, ndax bëgg buzz di def ay interview ak ni mu expliqué woon waa ji bi mu ñëwee bi mu daanoo mu may ko ndox ak yooyu yëpp. Kon tey ji bu bon di amee jëkkër ji naan mooy dem ci nangam taani di leen fay ay 5500, ñooñu ko kookoo ko gën.
Ba pare moom li jëkkër ji fay lu def ba xam prix bi.
Jëkkër ji ak ñoom fekk
Moom lu ko wax prix bi.
Waaw, lu ko wax prix bi jëkkër ji fay.
Waaw, léegi moo tamit sabotage la rek.
Mbiru jigéen la rek, jigéen bu meree.
Déggoo, xam nga man la laa ci gëm xaritam, xam naa ne moo ko ne sa jëkkër fii mu dëkk ci kaw am na xale bu jigéen bu fa dëkk.
Bu mu fi doxaan.
Ndax moom lay doxaan. Léegi nag pour saltel ko ñaawal ko mën na ko ne nangam taan la lee la ko fay pour saboter rek. Moo tax mu naan 5500, ndax ku ko dégg naan ndax 5500 jar na tas say sër.
Déet.
Loolu donc la ko duggee.
Man de 500 bi ma jaaxal.
Loolu donc la ko duggee.
TVA waaw.
Waaw, loolu la ko duggee. Mais moom laa la wax, à part loolu li jëkkër ji wax moo gën a logique te moo gën a neex a dégg.
Waaw, jëkkër ji waaw.
Waaw, li jëkkër ji wax moo gën a logique te moo gën a neex a dégg.
Moo nekk ci
Ndax jigéen ñu bëri tey dañuy gis seen jëkkër di doxaan rek ñu sosal ko. Ñoom surtout ma jeeg bu sëy ba tas wala xarit ak dëkk ca koñ ba, xale bu jigéen ba am appartement wala yor néegam ca kaw dëkk fa, su ko fee mu naan ko xale bu jigéen bu nekk fii lay doxaan, su ko fee ñu ne ko nangam Sabotage.
Fi ne nii xoolal waa ji moom doom ji.
Moom doom ji kay.
Doom ji bu juddoo doomam.
Doom ji muy wax mu naan du sama doom ak du sama ëmb ak yooyu yëpp.
Même bu ko Ki dem bu ko juree tamit Charia jox na ko waa ji parce que ci buumam la judd.
Santam la war a jël.
Dafa rafetul.
Moom déjà xale bu jigéen.
Te xam nga ne jëkkër ji ko topp nii ba am ba nga am sa far ba nga sëkk ak sa far loo xam ne war nga koo jiiñ ëmb, kon nga xam ne jëkkër jee ko gën. Moom mi taxaw sa naan sama doom la am. Bu doon beneen xale bu góor sib na ko sibaale li mu ëmb.
Man de àttanuma loolu.
Jigéen rusati na.
Waaw.
Moom kay daa daa gasal boppam kàmb dugg ca Bàmba.
Amati na gàcce. Billaahi, lii dafa ñaaw.
Ngoone Rusati nañ, amati nañ gàcce parce que lii defat la ci ñun. Ñun jigéen defati nañ, dama daan wax góor ñi defati nañ, waaye tey ñun defati nañ. Alaaj mbay
Yaa ngi dee ne maa ngi dee.
Baama Kase nee na waa jëkkër ji porté na ko plainte. Ah waaw, dina ko porté plainte. Nekk ci sa buumu sayu jàmbur dem naan kii ma def lii, kii ma def lii.
Non, da ko war a porter plainte.
Jëkkër ji aussi da am grandeur dem toog quoi, parce que dafa am loo xam jigéen bu la ko Non, dañ koy suur nag quoi.
Non, sëy ba mënatut a baax sax. Mënatut a baax.
Dafa am loo xam góor gentleman.
Mais nag doom ji bu dee doomam nag na téye doomam de, mu ngénte doomam.
Mi ngi nii.
Na téye doomam, mu ngénte doomam.
Mais tamit nga toog ba dégg loolu.
Nañ ko dégluwaat tuuti li mu wax.
Muy fen naan sama deret la ëmb.
Waaw, bala ñoo yegg si loolu, moom dafa wax ni yow, voilà, dafa wax ni yow da nga ko doon génneel ay paaka, da nga ko doon bundu xataal ci néeg bi ngeen di woon, ba nga dem ba yéen ñaar da ngeen a mujjee séparé wu fi ngeen dëkk.
Waxu dëgg, séparation bi benn fan la. Ba mu defee njombe googu ñu bàyyi nës nësal mu defaat ko la séparation bi am ba mu fanaanee ci kaw daal bi benn yoon la fanaan ci kaw daal bi. Yaa ngi dégg, terewul man saa yu ma ñëwee yendu sama kër ba bu guddi jotee damay dem tëddi. Man damay dem tëdd ba am weeru Yàlla. Yaa ngi dégg, moom ca la demee. Man ba muy dem sax man xaw ma Mbuur la dem, xaw ma fan la dem. Mu am weeru Yàlla. Bi mu amee weeru Yàlla ci laa dem ba xam ne jaadootu te dañoo logé. Ma jël samay bagage indi ko sama kër yaay. Daa di toog ndax wax naa ko borom kër. Man woote naa ba sonn, kenn lijjantiwu ma, kenn faalewu ma. Yaa ngi dégg, moom lañ lijjanti, waaye man kenn lijjanti ndax man maa ngi sama yaay. Man maa ngi ci sama yaay. Man depuis sama yaay ak sama papa bi ñu demee ba nga xam ne divorcé nañ, man ci sama yaay laa féetewoo ba may nekk xale ba nii. Man daanaka famille bi sax miinu ma leen bu baax. Yàlla seede na lool, miinu ma leen. Man bu ma fay dem di ñëw moom moo tax, su may dem Koungheul di ñëw moom moo tax, mais famille bu miinu ma leen sax bu baax. Samay famille man samay bokki papa.
Donc yow da ngaa jàpp ni kan amatul buum.
Attends, balaa ñu ñëw foofu léegi, ñan ñoo takkoon sëy bi?
Ñan ñoo takkoon sëy bi? Sam papa Idi Bari. Idi Bari moo takkoon sëy bi. Te toog naa fi woo ko ba bëgg a dee lijjanti moom woowootuma sax faat.
Kan mooy Idi Bari?
Idi Bari sama rakku papa la man. Sama rakku papa la.
Moom est-ce que seede la ci sëy bi muy tas?
Seede la ci sëy bi muy tas. Moom histoire bi muy am fekk ko fi di moom mi ngi Koungheul, man maa ngi Dakar. Histoire bi muy am fekk ko fi.
Kon amul sa benn mbokk boo xamante ni seede na tasug sëy bi?
Déedéet, wax dëgg fa neex Yàlla. Bu dul dëkkandoo ya fa nekkoon ca koñ ba. Ma dina taxaw ne ma jëlal say baga, may naa la sa baat. Ma yóbbu ko police, bi ma ko yóbbu police mu ne ma asumi dama ko bëgg a def ñaareel. Ma ne ko léegi aawa lay doon ndax may nga ma baat, mooy asu mi mu doon tëddal jaga boobu. Nee na ah ñaareel la ko bëgg a def. Ma ne ko asu léegi ah kii lay doon, aawa lay doon ndax may nga ma sama baat. Léegi dama bëgg ku nekk dem nga ba ma tout tranquillement, ma bala tout tranquillement.
Léegi kii ñu fay 5500 moom la bëgg a wax ne.
Moom la Waaw.
Moom la wax ne astu. Fi ne nag astu mu nekkate yëmbal rek te xamuñu la ñu jàpp ne yow.
Man instant yi ba nii nii suuraale ma ko
Ah man de kii jaxase na yëmbal
Nee naa la kii ku mu xam la da koy saboté
daa daa fiir.
Man doomam ëmbuma ko. Bu bëggee doom na ko dem wuti. Benn doom lañ am muy mama mi. Bu bëggee doom na koy dem wuti. Doom bi ma sama copain moo ko jur. Na ma dégg.
Adeen am na juddoo ñu def.
Li may wax ragaluma ci dara.
Jaru ko moo ko jur.
Moom mu ni lépp li war ci sa ëmb bi mi ngi koy def depuis boobu ba léegi.
Waxul benn dëgg. Moom waxul benn dëgg, nee na lu mu am jël, lu ko yoon may mu jël. Man lu ma yoon may ma jël. Li mu wax yëpp maa ngi koy dégg. Lu ko yoon may mu jël, man lu ma yoon may rek fu ma yoon tego rek ma tegu fa.
Wax na mu ni lim lay yónnee ci ay xaalis ci wàllum Wave dépassé na 150 000 ndax toppatoo ëmb bi.
Moom moo ñeme Yàlla. Moom benn 1000 francs la ma fi envoyé. Boobu maa ngi hôpital, sama bopp bi di metti. Mu envoyé benn 1000 francs. 1000 francs ba fam jaar mu ngi ci médecin ba. Foofu la moom kooku ci kooku la ko yóbbante.
Lii ma rey man.
Merci beaucoup, kooku la ko yóbbante benn 1000 francs. Li ci des yëpp doomam bi la ko yónnee maman ndax ku
Ah léegi ana médecin buy recevoir ay xaalis.
Ay 1000 francs. C'est que gis nga.
Mais sa jabar ni mu feebaree nga
jigéen ñi dafa bari nu ñuy ëmbee. Ëmb dafa bari nu muy def nit de. Am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee dañuy yéeg.
Non, da nga naan jigéen a mën a sos rek ak weddi kay.
Dëgg la, mais dafa am ñoo xam ne.
Kii bu yëgan du génn ci caméra yi mukk.
Jëlati nañ.
Eh jëlati nañ jafat wax dëgg Yàlla tey man rusati naa, dama daan wax defati ngeen di tëb di dal, mais tey moom defati nañ.
Waaye dafaat bu yëgan lii, est-ce que waa ji xamee woon na ko lii?
Waaw, du ko xam de.
Xamee ko woon nii, xam naa ne parce que jigéen tamit dañoo lëndëm, nit dafa lëndëm, mais jigéen tamit.
Yàlla ko Yàlla
Boo demee asu moom muy wax jongo ma joo xam ne la da koo traumatisé.
Waaw, dafa traumatisé mu koy
Noonu la Noonu la ñuy def insister.
muy yàq deram naan jongo ma boo xam ne traumatisé.
Voilà, te yow Koy dig takk ko ñaareel nga naan cagal.
Koy fay 5500 nga di ko
Man ke 500 bi ma jaaxal ba tey.
Waaw, 5500 nga ko fay ba pare naan da koy takk. Léegi kooku daa
5500 bi ma jaaxal ndax man ñoom seen publication yi may gis yépp 5000 bi 500 tegoo ko ci.
Kii daal.
Te yow tam ma demee guddi moom laay toog.
Waay.
500 tegoo ko ci woon de 5000 la woon.
Waaye léegi dama laaj moom.
Yéen publication yooyu gis nga rek.
Ñoom ñooñu ñuy wax caga ji nii. Dañuy ñuy jaay. Dañuy def ay publication di wax ne ñun ku ñu soxla nii ngay dox. 10 000 laa daan gis, 15 000 ak 5000, mais 5500 bi 500 bi ma jaaxal.
Non, femme bi Femme bi moo doon.
TVA la.
Waaw, léegi TVA est-ce que ñoom caga ji dañuy fay impôt?
Ah, duñu fay impôt.
Ah man de mosuma gis caga bu fay impôt.
Seen carte yi nag.
Non, caga ji ci ëpp nag amuñu carte, dañuy clandestin.
Am nañ carte de.
Waaw, xam naa 500 bi mooy TVA bi, bu dee ko am carte peut-être 500 bi mooy TVA bi. Ah man de wax dëgg Yàlla 500 bi jaaxal na ma.
Papa di kaay.
Kon daal léegi as mi muy wax ci yëmbal moom 5500 la.
Gis nga kii daal man li ma ci jàngat li ma ci jàngat yàq der la bëgg a def ak di fayantoog borom kër.
Kon moom daal respecté wul norme yi.
Jeex na, dafa mer Jigéen bu mer la rek
Man lii laa ci gis. Fayantoog borom kër ak ut nga sa gel.
Kii moom daa falsifié prix bi.
Man tamit naa wut sama far te nii mu ko defee nii wax ji dafa ñaaw parce que bu rusoon doomam ji sax.
Maman.
Maman mii muy wax naan ay maman la jur juru ko. Dafa am yenn kaddu yoo xam ne jigéen kañ ngay am ndam, kañ ngay am gën a am valeur, sa borom kër def loolu la naqari nga toog wanaas ko, nga toog ne patak organisé parce que yow mënoo jóge ci sa yàggul nga taxaw am fi tax ne nga ne jadd di def interview su ku ñu rey nga taxaw naan sama far la, sama tànk la daanoo, fii lañ ko indee ak yooyu yëpp, te koo xam ne yow yaa ngi ci sëy boo xam ne même bu doon sax ci diggante 6 mois yooyu bu doon jëkkëram da ko cee wàcc te ba jeexul. Balaa ëpp di ci tegu.
Léegi nañu dégluwaat lii te dellu si.
Xam yéen Ah.
Yàgguñu fa, ay 4 mois lañ fay war a am, ay 4 mois 3 mois lañ fay war a am. Ma bett ko fekk am na un jour ma ñëw yendu sama kër yaay fii nii. Bi ma ñëwee yendu ba ay 5 heures ne damaa feebaroon, ma ñëw yendu ba ay 5 heures mu woo ma téléphone. Fu mu daa xëyoon ne ma fon nga nekk? Ma ne ko man de maa ngi nii sama kër yaay. Mu ne ma man de wàccaguma, embouteillage bee ma téye, damaa guddee te. Ma ne ko yow 4 heures daan na fekk nga wàcc. Mu ne ma embouteillage bee ma téye, ndekete ma nga cagaam ba ci sama biir néeg.
Fay ko 5500. Wallahi azim, bu fekkee li may wax nii war naa ci benn baat, Yàlla naa jéggi oto ray ma ba ma mel ni sunguf. Yàlla naa topp ci kaw paap. Moom moo def jëf ju ñaaw ji, ma bett ko jigéen. Léegi moom bi ma coupé, dafa mel ni samay rab moo ne ma jugal rek dem. Damaa jug dem jël sama caabi ba télé bi xonk, ma jël da oto laay jël. Ma jël sama caabi dugal ci buntu ne mënul tijjeeku. Ma tijji tijji, mënul tijjeeku. Mu ne ma xaar ma ci buntu kër gi. Ma ne ko yow sama néeg ma lay xaar ci buntu kër gi, tijji. Ndekete jigéen la fa nekkal, da ko fay 5500 caga. Caga boobu ci koñ ba la dëkk. Caga boobu ci koñ ba la dëkk. Benn ki mi ngi wax ci internet yi naan dañ maa woo téléphone, ay ami saara ma woo di tudd turu koo xam ne nii moom yëgul te ni ko sax miinante ñu man ak moom. Xam nga loolu rafetul. Nit booy wax da ngay wax li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, da ngay wax li nga xam ne moo nekk. Léegi ma ko betteeg caga bi, caga bi ci la ne waqet daw romb ma ak sili bu neenam. Bi ma dee romb, ma ne ko waaye yow vie lii lu mu doon? Yaa ngi dégg? Mu daan ne ma ah, lu mu doon ci lan? Ma ne ko ah, man kay lii la maa jaaxal. Yaa ngi dégg? Ñu bàyyi noonu mu sedd, ñu arrangé, ñu bàyyi noonu mu sedd. Beneen bi kër caga bi laa ko fekk. Beneen bi kër caga bi laa ko fekk, ndax sama benn xarit Xadi laay day fréquenté ci kaw. Dama ko fekk ci kaw moom Amisaar moom mi wax man ak Amisaar sax miinante wul. Kooku dama ko fekk ci kaw di bëgg koo nuyu, fekk ma jógee fi sama kër yaay, ma ne xaaral ma yéeg ci kaw nuyu ko. Damaa yéeg ci premier escalier, dégg baatam, baatu fii Ousmane Ba moom. Ma dégg baatam mu naan ko xoolal ma ëtt bi ma xam kenn nekku ci. Ndeke da koo fayaat dem tëddaat ak moom. Te lii nii fayagul de, wax jee fayagul. Ma léegi ma day taxaw, man ak sama doomu ndaw bi mama ñoo ànd, ma taxaw. Ni ma taxawee ak diir rek, kooku ne ko génnal, def nañ li ñu def, fay nga ma sama xaalis, génnal. Amul lu may xool, man xaalis laa jaamu, jaamu ma nit. Dana tëll rek yem ci sama kaw. Moo indi suñu problème man ak Ousmane Ba.
Voilà.
Moo taxaw ne ma may naa la sa baat ndax cooli dafa jub, ndax nee naa ko du ma la may dara ndax doom.
Mais femme bi amul sutura.
Mais nag femme bi Femme bi Caga bee ko traumatisé.
Nit da ngay correct. Xool.
Non, caga bi dafa dëkk ak jëkkëram, nangu jëkkëram ba pare. Moom xañ ne joxuñu ko 5500, te moom ñu ngay dem fee di fa joxe 5500.
1000 lañ ko jox.
Xam nga ne bu la dee jox 1000 francs ci sa feebar, di dem ca caga ba di ko jox 5500, non, da lay traumatisé tamit nag.
Moom 1000 lañ ko jox.
Mais lii kii lii da koo lew domm te mënu ci lu dul 1000 francs, di dem ca kee ko lew di fa joxe 5500.
Dafa waroon taxawaat foofu nga li nga wax dëgg la.
Ah waay, dëgg dëgg nag.
waroon na taxaw Xoolaat boppam.
Ah, wala boog ndaw sa dafa yor leneen, moom ay mbiram da caa rax leneen xanaa.
Gis nga man ay wax.